Ñang de woote naa ku wuy ji.
Ndajem diine mu mag ma dellusi na ci kaw ndigalul Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, Cheikh Thierno Bachir Tall, xalifa général famille omarienne, Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général des Mourides, mbooleem xalifa généraux këri diine yi ci réew mi, ci haut patronage bu Serigne Maodo Sy Dabakh ak mbooleem njabootuk Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, sous la présidence d'honneur bu Serigne Mbaye Sy Abdou ak Serigne Mor Diama Niang ak mbooleem njabootuk Serigne Bara Khoudia Niang gi yëpp, Serigne Cheikh Faty Niang, xalifa bu Maam Góor Saane Niang radiyallahu taala anhu ak njabootuk Maam Góor Saane Niang gi yëpp, Serigne El Hadji Ousmane Niang ibn Maam Ousmane Niang, Serigne Ousmane Niang mu baax mi, porte-parole de la famille, coordonnateur bu événement bi, moo ànd ak njaboot gi yëpp di yëgal ñëpp ak di woo ñëpp ci gàmmu gu mag gi ñu def at mu nekk ca Nguet Jolof. Bu ren bi jàpp nañu ko samedi 11 ci weeru mars 2023 ca Nguet Jolof. Di ko yëgal ak di ci woo njiit réew mi, son excellence Macky Sall, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame bu Sénégal. Gàmmu ren gi ñu darajaale ko Serigne Maam Ndiogou Mati ibn Maam Baara Khoudia Niang, ab xalifam di Serigne Abdourahmane Niang Touba ak njabootuk Maam Ndiogou Mati Niang gi. Grand gàmmu annuel de Nguet Jolof, samedi 11 mars 2023 ca Nguet Jolof.